حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء.
Sam TV nuyuwaat nañ leen, ziar leen, ñaan leen jàmm, ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Mbokk yi nag, tey jii ñu ngi fii ci Sam, nee naa la Touba Sam Menuiserie, muy atelier bu ama am solo boo xam ne li ñu fiy liggéey néewaa na liggéey bu mel nii foo koy gis ci dëkk bi. Man dama ne ndax lii am na ci biir dëkk bi ak matériel yi nga xamante ni fekk nañ ko fi ak liggéey yu am solo ak porte yu rafet, ay fenêtre ak mboolem li nga xamante ni ñi ngi ko fi def rek, yéen ñi ngi ciy teg seen bët. Fekk fi ay ndaw yu dynamique, yu déggoo, yu am expérience, yu sawar, yoo xamante ni gis nga leen comme ni nga leen gisee ci image yi. Ku nekk yaa ngi téye la nga téye di liggéey liggéey bu ama am solo. Bu ko defee nag, maa ngi toog ak ki nga xamante ni moo di jëwriñ ji, Sëñ Xaadim, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di fay waa Mahwa TV yëpp. Ci ñëw bi ngeen fi ñëw nii ngir gën a jëmmal sama liggéey mu jëm kanam. Maa ngi leen ciy ziar, di ziare waa Touba yëpp nag, di ziare Sénégal yëpp nag, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, ba li mu yéene liggéey sëñ Touba màgg ci kawe njort. Di sant sama ñaari waajur, di sant ñëpp ñi nga xam ne ni jàpp nañ ci makkaan mu agsi fii tey.
Jërëjëf, nuyoo bi am na solo, tarkalla macha allah. Sëñ Xaadim, fan lan mooy sa jaar-jaar ci métier bi nga xamante ni moom nga nekk? Fan nga ko jànge wala da nga xëy rek am sa xaalis ubbi atelier?
Non, man ñun nag dañoo jàngi métier ci dëkk bi lañ jàngi métier. Ñu ngi jaar ci mbaar yi, di ko sant bu baax ndax moo ngi teete tey, muy Njaga Caam, menuisier métallique, di ko ñëpp xam ci mbaar yi. Ci moom foofu lañ jaar, def 99 lañ tàbbi ci métier mi. Ba 2007 mën na ma ñu suñu premier certificat, muy diplôme bu njëkk bi ñu am ci métier mi. Ñu ngi ko am 80, ñu ngi ko am 2007. Bi ñu jógee foofu tamit am nañ ay jaar-jaar yu ñu jaar, génn nañ ci dëkk bi, wër nañ, sàkku jiwaat xam-xam. Ba 2014 ci lañ doog a toog Touba installé atelier. Waaw, am nañu ci jàpp nag ñoo xam ne ni ñoo tax tey mbir mi demee nii, ndax damay sant kenn rek laa ci jël, muy ku mel ni exemple nga xam ne tey moom ku ragal péete day xañ wërsëg. Te wax dëgg Yàlla sama nijaay la, sama xarit la, sama lépp la. Ma jógee yor di wër atelier di ko ubbi, moom moo ma ci jàppale, ma koy sant bu baax, muy Alassane ba nekk atelier. Moom moo ci jàpp, jox ma ci yenn ci ay machine. Waaw, ma ñëw nag góorgóorlu ànd ak sama ñaq ak li ma liggéey ñafe pour àgg fii tey.
Macha allah, muy carrière bu am solo. Ginnaaw jàng métier bi, gis nañ mu mel ni da nga du mën a sa atelier, da nga créer entreprise. Est-ce que lu mel noonu taxawee ko yomb na?
Waaw, ñun moom gëm-gëm bi ñu am mooy fu ñu toll ren rek, bu déwénee ñu toll fu ko raw. May jàpp ne jeunesse mooy àdduna quoi, surtout ndaw yi. Ay âge de 20 ans ñoo ci nekk jëm kaw, amul kenn koo xam ne nii am na ci 40 ans, ay xale yu ndaw leen mën naa ne la. Boo gisee ma créé entreprise bi TSM Touba Sam Menuiserie, ndax sama wàll man waxuma sama wàll, mais bëgg a jàppale ndaw ñi ba kenn ku ne boo génnee fii tey mën a jariñ sa bopp. Ndax ku nekk gis na ne tey fii immigration clandestine yi nga xam ne ñu ngi koy immigration clandestine, ku nekk gis na ko ay xale yoo xam ne tey Europe. Te yaakaar naa ne njariñ ci suñu réew mi nga xam ne ku fi toog di nga teg gëm sa bopp la. Waaw, kon nag ñu ñëw ànd ak suñu xam-xam ñu Yàlla jox, xam ne xamuñu dara sax, am nañu sut ñu ci nekk, mais nag li ñu Yàlla jox ñu sant Yàlla, di jéem a évoluer suñu métier ba fu ñu toll ren rek déwén comme ni ma la ko waxee sànq rek dépassé ko dem feneen.
Macha allah, fi ñu toll ren, bu déwénee ñu dépassé ko dem feneen. Mu gis ngeen liggéey yu am solo yi nga xamante ni mi ngi koy def ànd koog ndaw yi tàkk. Liggéey bi ci lan la yam? Yow fenêtre kese ngay liggéey wala ay buntu garage kese ngay liggéey wala liggéey bi ci fan nga gën a fonctionné?
Waaw, ñun dañ loo xam ne ni consommation métallique la rek dañ koy liggéey. Dañuy liggéey porte, fenêtre, balcon, grille, rampe escalier, serpentier. Fi ma nekk rek mooy xale yi may àndal di liggéey nii, ñoom xam nañ kan mooy Xaadim. Ndax tey su ma amee dem ubbi benn atelier doxal ba am ay 5 ans moom beneen Janatu Mahwa, ku ne war na xam ne Xaadim soxorul ci foofu, moom soxor ma ci. Ku bëgg xam-xam te ñëw mën na laa teg ci yoon nga xam ko.
Amu ci dara nag, mais Yàlla mu am.
Muy la am solo jamono ji ki nga xamante ni mi ngi dab vidéo bi, gis li nga xamante ni mooy liggéey bu rafet bi, macha Allah. Ndax ku ne ku sañoon sa kër boo ko liggéeyee ba pare da nga ci def porte yu rafet, fenêtre yu rafet yu ba pare garanti. Jamono ji ki lay seetaan te bëgg nga liggéeyal ko, nan la mën a def ba ñëw fi nga xamante ni moo di TMC?
Waa TSM Touba Sam Menuiserie, ku fi bëgg a ñëw, am nañ Mahwa nga xam ne foofu am nañ fa, am na mi Saam 30 mètres entre Janatu et Saam, muy mbedd mi xajal Janatu ak Saam. Foofu mooy direction bi nii, foofu la ñuy liggéeyee. Waa sama numéro téléphone 77 386 92 07, boobu mooy numéro Orange bi. Boo neexee mu nga jël Tigo bi 76 744 58 63, waaw.
Kon numéro yaa ngi noonu mbokk yi, moom ngeen di gis ci écran bi noonu muy jàll, muy numéro yi nga xamante ni boo ci jaaree da nga mën a dégg ak ñoom. Nee naa la liggéey bi macha Allah, li ñu liggéey ci aluminium noonu lañ koy defee ci weñ yi, loolu nag yombut, waaye nag tungu di du teew ñuy netaal te lu ne fàng ne jant moom kenn du ko jeex. Liggéey bi macha Allah rafet na te it jaar na yoon te teg nañ ko ci li nga xamante ni moo di qualité, ndax ku gis matériel yi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyee xam ne ñii macha Allah seeni xel mi ngi dox te ñi ngi liggéey ci internet bi. Gis ngeen ko seen émission Dóor waar ñëwoon fii ci Saam macha Allah ak ci Jannatul Maxwa, ñaari béréb yoo xamante ni gis ngeen liggéey am solo yi nga xamante ni mi ngi ko fiy def ci porte fenêtre comme ni nga ko waxee ak mboolem loo xamante ni mi ngi koy soxla ci bâtiment. Kon contacter leen ñu rek ci numéro yi ci ni mu gën a gaawee, ndax nee naa la fii boo bëggee ñu liggéeyal la da ngay gaaw def say commande ngir nga mën a am rang, ñu jëlal la rang, ndax liggéey bi day xaw a dañ ci jël seen temps ndax dañ koy liggéey ba mu baax. Kon mbokk yi jël leen numéro téléphone yi ngeen mën ci jaar ngir dégganteeg Ahmadou ak équipe bi nga xamante ni ànd na ak ñoom. Ma leen di ziare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, ndax gis naa fi Ndongo Sall, maa ngi koy ziare bu baax a baax moom it. Baye Modou Guèye moo nekkoon ci caméra bi, ki nga xamante ni moo réalisé émission bi mooy Serigne Assane Ndoye. Mbokk yi bu leen fàtte di cliquer ak di abonné, di partage vidéo yi ngeen di mën a am vidéo yi ci daar daar. Di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.